بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi dajale yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, nuyoo ba gën a tedd, nuyoo ba gën a sell, te sunu borom tànnal ñu ko ci àdduna ak àllaaxira, di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa ñu ñëwoon di wax rek ci turu commission bi nga xam ne mooy commission scientifique et culturelle. May ndaw loo xam ne dañ ma yabaloon rek ngir ma ubbi. Xam naa dañuy présenté ki nga xam ne moom laa feggool sama côté ndeyjoor, ñu koy wax Serigne Cheikh Silla mu Serigne Mouhamadul Kara Silla mu Serigne Cheikh Silla mu Serigne Mapate Silla. Ki ci topp di Serigne Fallou Mbacke Albaraka, ki ci topp di Serigne Fallou Silla mu Serigne Alaaji Silla, ki ci topp di Serigne Mohamed Silla mu Serigne Moustapha Silla. Commission bi nag mu mel ne amaloon nañu ay liggéey yoo ama am solo. Bi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo ngi waajal màggal gi, ci lañ dajaloo di waxtaan ak yu bari bari yoo xam ne doon na ci am ay xalaat. Daanaka sax mën nañu wax ne liñ daa nelaw guddi bariwut, ngir lépp rek ngir bëgg liggéey bi jag ak ñu amee ko niñ ko bëggee. Mu mel ne nag liñ ñu joxoon ñu ci doon gëstu, li ci ëpp gëstu nañ ko, wala ñu ne sax li ci ëpp solo gëstu nañ ko, ndax gëstu lépp moom jafe na, waaye li ci ëpp solo rek indi nañ ko. Mu mel ne dañuy wax ne objectif bi nag maanaam du bind ab livre rek, dañoo bëgg mu doon loo xam ne day woy di continuer ba nga xam ne suñu njaboot gi ñëwaat suñu kanam sax day affaire bi day continuer, waaye maanaam liñ bindoon lii dong taxu ko woon a jóg. Xam naa dañ doon ubbi rek, loolu moo waraloon ñu taxaw seen kanam doon ubbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أما بعد, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo nuyoob jullit, nuyoob lislaam, ñoo ngi ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi, defal ko ak wér, ba li mu naal ci yoonu Cheikhul Xadim mu mën koo mottali. Di ko ñaanal tamit Sëriñ Basiiru Anta, ñaan suñu boroom yàggal ko fi, defal ko ak wér. Gannaaw loolu it ñu di ci teg Baye Koso, sunu maam Koso, ñaan suñu boroom yàggal ko fi, te li mu sumb suñu boroom may ko mu man koo mottali. Liggéey bi mu sumb suñu boroom may ko mu man koo mottali. Gannaaw loolu it ñu ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkoon, suñu boroom dolli ko ngërëm ak leer ci barke borom Tuubaa. Mu mel ni nag nit ki dafa jaaru ci lu mu bokk mu xam ko, ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy def te fekkul nga xam ko, boo wattuwut la ngay yàq mooy ëpp la ngay defar. Te yaa ayyuha alladina amanu atihu Allaha wa atihu rasula wa ulil amri minkum. Bi suñ borom di wax ci alquran ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, digal naa leen ngeen di toppante, toppal leen ma Yàlla ak yonentam. Loolu nag day wàcc ba egg ci mboolem képp koo xam ne faral na la kilifa ak nu mu mën di demee rek. Loolu nga dégg ci ne toppante mënta ñàkk. Bu ñu bëggee misaal rek, comme ñi nga xam ne ñooy dawal ci kaw tali bi, defe naa toppante bu amul rek lay xew, kenn ku ne xam na ko. Mu mel ne nag ñi nga xam ne ñoo di waa scientifique dafa amoon ab liggéey bu doon def, doon ko jàllale, muy liggéey bu rëy a rëy boo xam ne dafa am lu tuuti rek loo xam ne moom lañ ñu ci jottaliloo, ñu fas yéene koo Tàmbulee ànd ko mbokki jullit yëpp, ndax dana tax kenn ku nekk xam ki nga bokk mooy kan, da ciy baax. Bokkoon na ci la nga xam ne nii ca lañu tàmbulee, muy jot na ñu xam kan mooy Sëñ Mapaté. Dafa jot. Sëñ Mapaté Yàlla da ko baaxee mu bokk ci càll la goo xam ne ñëpp xam nañ ko, dàkkantal la woo xam ne képp ku di ab jullit wala ku bëgg a am mujj gu rafet, boo sañoon ñu dàkkante la ko, mu di alquran. Ku xam waa Cilla xam leen ci alquran. Li ñuy tàmbalee nag mooy Sëriñ Mapaté ak ci wan askan la bokk. Xamle it ban fan la gane jamono ak ban année la. Kon li ci njëkk mooy Sëriñ Mapaté Sylla mi ngi feeñ jamono 1870 ci dëkk bu ñuy wax Cilla Daabo, fii xariyati Cilla Daabo. Cilla Daabo, bu fekkee ne xamuloo ko, boo ko xoolee mi ngi ci wetu Jurbel. Yaakaar naa boo gëstoo ba ci biir du passé sax 7 kilomètres moom lay war a tolloon. Foofu la ku baax kooku feeñe jamono. Feeñ ci nag ci ñoo xam ne kenn ku nekk bëggoon naa feeñ ci ñoom, mu di feeñ ci aw askanam. Sëñ Mapaté Sylla waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Masayer Sylla, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Ndaak Ja. Ñooñu nag nga xam ne ci la soqi koo, te kenn ku nekk bëgg a soqi koo ci ñoom, ndax bëggoon alquran ak defoon ko muy seen lépp, defoon ko muy seen wéruwaay, defoon ko muy seen làquwaay, defoon ko muy seenub lekk ak seenub naan. Waxtu yi nga xam ne feeñ na ci ñooñu nag, ñi nga xam ne xam nañu histoire di gës ci Sénégal, ñi nga xam ne ay kàngam lañu woon, bokk na ci ku ñuy wax Moussa Xëriñ ak ku ñuy wax Amari Ñaan Siise. Ñooñu noonu, bu dee koo xam ne yaa ngi gëstu histoire, di nga xam ne ñoom ñu ràññ ko lañ di ay kàngam. Ñooñu nag Sëñ Mapaté mii dafa nekk sët ci ñoom. Léegi bu ko defee it, bi mu feeñee foofu ci Cilla Daabo, xam ngeen ne suñu borom subhaanahu wa taala su yabalee ab jaam mu wàcc ci kaw suuf, war a am lu mu ko dénk, mu di ay secretam, daf koy waajal, daf koy waajal ci ay càllalaam, waajal ko ci fi mu bokk, waajal ko ci léppam. Du caagane ñëpp ko mën a dékku leer googu, déedéet. Leer la goo xam ne bu dee ñëw, mboolem ku ngeen fi dégg muy nit ku baax, bu ngeen gëstoo ak càllalaam di ngeen di gis ne ku set ak càllala la, ndax suñu borom da koy bëgg-bëgg goo xam ne du bëgg dara lu ñuy sikk sàkk ci moom. Moom nag Yàlla tànnaloon ko askan woo xam ne xamuñ ci ñoom lu dul alquran. Moom Sëñ Mapaté, bindkat bi dafa wax ne: talqa taaliman quraniyan wa diinan xamiqan taxta israfi walidihi wa axihi al akbar a Cheikh Mapaté Sylla Ndaak. Bindkat bi dafa wax ne Sëñ Mapaté Sylla waajuram moo ko jàngal alquran ba mu wat, moo ko jàngal alquran, jotut sax wat, maanaam bi mu ko tàmbalee di ko jàngal, ndax bi mu ko tàmbalee di ko jàngal ba mu xaw a sori rek, dafa tàmbalee wane ay xar baax. Te xam ngeen ne mag ñi buñ mosaan a gis seen doom tàmbali di wane ak xar baax, da ngay gis ne dañ koy làq. Li indi sabab bi tax sax sëñ Mapaté yóbbu, sëñ Masayer yóbbu sëriñ Mapaté Layaabe, li ko indi mooy da ko doon làq. Moo tax bi mu ko dalee alquran di ko jàngal, di ko jàngal ba mu tàmbalee gis sëñ Mapaté di jël ab takk gi tax di ko teg ci pindub teen di ca toog, mu xam ne kii gone la waaye am na lu muy feeñal. Ñu xam ne it làqu dafa baax. Moo tax mu jël ko yóbbu ko ci sëñ ma Silla magam jooju nga xam ne moo nekkoon Layaabe, fa la mottalee am njàngam. Foofu nag ci Layaabe foofu la nekk, continuer am njàngam, nekk ci ron magam.
Di jàng di ca sonn guddi ak bëccëg. Xam ngeen ne xam-xam yombut, xam ngeen ne jàng alquran yombut, waaye suñu borom bu la waajalee rek faaw am na jaarwaay yoo xam ne faaw da nga cay jaar. Mu nekk foofu di jàng ba wattu alquran ci Sëñ Sylla. Naka noonu it continuer ba teg ci fu bànqaas yi diine yëpp, ba géeju ci li nga xam ne moom la doomi soxna aajo woo yëpp, suñu borom mujj ko dimbale ba mu eggale ko na nga xam ne noonu la ko bëggee woon. Mu dem ba géeju ci fànni xam-xam yëpp. Ci loolu nag ci la jóge Layaabe delluwaat ci la nekkaat ci ron waajuram di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, du sonn du tàyyi, nekk ci ron waajuram rek di ko ñaqal. Ndax li suñ borom wax ci alquran, wa wadayna al insana bi walidayhi husnan, képp koo xam ne bëgg nga am yàlla, bëgg am yonent bi, ndax am na ci xadis boo xam ne yonent bi daa mos di wax naan diw sàngam torox na, diw sàngam torox na. Ñu ne ko yaa rasulullah, lu tax nga naan diw sàngam torox na? Mu ne ki nga xam ne dafa dab ñaari waajuram ci àdduna, nekk ak ay waajuram bañ ay mag te amul ci ñoom àjjana. Mu ne kooku daal mooy ki sooy dëgg-dëgg, mënta paase kooku, ki perte dëgg daal mooy kooku. Loolu nag tax bi mu ko xamee mu nekk ci ron waajuram di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, du sonn, ba yàlla dogal mu xam ne nag am na ci loo xam ne munu la ñàkk. Mooy lan? Fexe ba li mu bëgg maanaam mu réussir. Tax nag bi nga xamee ne jàng na ba géeju, fekk booba yaakaaram ji nga xam ne moo di Sëriñ Tuubaa mi ngi tàmbali woote bi. Mu daal di xam ne nag léegi kooku feeñ di sangub jamono, di koo xam ne képp koo xam ne seetu woo ko bu ëllëgee da nga am lu la doy lijjanti. Looloo tax nag mu teel a xam ne mbiram foofu rek la mën a jage. Moo tax nag mu jóge woon foofu tàggu ñaari waajuram, demoon foofu ca Xumaag, foofu ca Mauritanie, seeti ji woon Cheikh Ahmadou Bamba, ngir xam na ne li mu bëgg foofu rek la ko mën a amee. Bi mu defee lool nag yàlla dimbale ko lool, ñu gis ci ne kon moom ku teel a jaayante la ci Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ku teel a jox boppam Sëñ Tuubaa la, ku teel a nangul Sëñ Tuubaa la. Waxtu wi nga xam ne sax mi ngi jàng foofu ci Layaabe, am na benn sërif bu baax bu ko fa masoon a fekk, dégg ñu naan ma Silla, dégg ñu naan suñu libaas Silla, suñu ma paate Silla. Bi mu déggee ñuy wax loolu mu ne kooku mooy kan? Ñu ne ko xale bee la, ndax booba tu tànk la. Mu daan ne kii de yéen a ngi nii nekk ak moom, waaye na leen wóor ne ruugi mi ngi wut fu mu dal ci juróom-ñaari asamaan, waaye ba tey amagul fu mu dal. Bu loola ba ko ab sërif di ko seereel booba tu tànk la. Léegi yàlla dogal bi nga xamee ne dem na ba jaayanteeg sëñ bi ba ñu xam ne bokk na ci dëgg-dëgg murit saadix dëgg-dëgg, ndax yëpp daje na ca. Loolu moo tax mu mujj ràññiku lool ci ak ragal yàlla, ràññiku lool ci bëgg sëriñam, ràññiku lool it ci bëgg sëñ Tuubaa. Xam ngeen ne moom guddeem ak bëccëgam ak lépp daf ko joxoon sëñ Tuubaa, bëggutoon ci boppam dara. Xam nga xulamaa yi dañuy wax ne fi ñu tëjee, ndax waxtu wi moo ñu xaw a xoj, waaye mandarga yi tàmbalee woon a feeñ ci moom ñu laal ci tuuti rek. Ndax ulama yi dañuy wax ne sifaatul awliyaullahi fa saalihuna hum alladina yaqumuuna bi xuquqillahi bidaai faraidi wa taraka almaarimi wa adaai xaq al xibaada ka adaai amaana wa nusxa lahum. Maam ulama yi dañoo wax ne sifatu yi nga xam ne ci la ñuy xamee ne kii nit ku ragal yàlla la, nitu yàllaa ngi nii, liñ koy xamee nee na bokk na ci muy joxe ak yàlla yi. Dafa tàmbali woon di feeñ ci moom. Ñu gis ne moom ak yàlla yi mooy taxawal julli yi, di ko def kem kàttanam na nga xam ne loolu suñu borom farataal ci moom. Watar ku maharimi, teg ca it bàyyi lu araam tànni ko fële, wala salluhum, maanaam ak tamit di labiré. Daf daan labiré ci jamono bu nekk. Labiré mooy lan? Xam kii li koy jariñ Nga digal ko mu topp ca loola. Xam li nga xam ne daf koy wàññi nga aaye ko ko. Nga yemale muy sa mbokk ak muy kaneen. Nga xam ne da ngay nekk ki nga xam ne li Yonent bi doon wax naan lépp loo xam ne yaa ko jiite woon fii ci àdduna, bu ëllëgee da nga taxaw ci kanamu suñu borom xibaar lépp. Loolu nag moo tax bi nga xamee ne sifaatul awliya yooyu daje na ci moom, ñu xam ne kon kii nitu Yàlla la. Kon xam naa dañuy wàcce foofu suñu kàddu rek, ndax li ñu bind du ci xaj. Xam naa suñu Seex dana ci xaw a laalaat tuuti rek, waaye ngir ñaanal ñu bu baax te ñu ñaan bu baax sëriñ Baye Koso sunu maam, ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi, defal ko ak wér. Naka noonu it ñu ñaanal bu baax sëriñ Seex Fat Silla, suñu borom dolli ko ngërëm ak leer tafeel ñu ko baraka Seexul Xadiim.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أحمد بامبا وسلم تسليما. الحمد لله الذي خلقنا على أحسن التقويم. الحمد لله الذي طيب لنا الحقل والقلب بحب شيخنا الخديم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Muy liggéey bu jafe lool te yomb lool. Su ma nee mu jafe lool, ndax ki ñuy bind histoire am dafa mel ne dafa bëgg nëbbu am mboram, ndax jëf ju bari, ju foor, ju yaatu, fees bay tuuru, moo tax ñu mën cee taataan suñuy bool ba mën cee jukki ab jukki boo xam ne nii war nañ cee mën a jariñu. Waaye moom ci boppam bëgg-bëggam ak yéene mooy nëbbu am mboram. Te loolu dangay ba ci biir danañ ci gën a am ay firnde ne moom ab liggéeyam bëggul mu feeñ. Cheikh Mapaté Sylla Diwaan nag mën nañoo wax ci moom lu bari, lu yaatu, ay fan wala ay weer te dun jeexal, ndax da ko jëf. Ndax dafa nekk nit koo xam ne ni histoire am dafa mystique. Histoire la boo xam ne xëy na ñun min nañ ko ci suñu nopp, yàgg nañ koo dégg ci suñuy baay, yàgg koo dégg ci suñuy maam, ba tax na nam ñu war a def dana wàññeeku. Waaye bari waa ne koy wax histoire Sëñ Pathé danaa la kooku est-ce que nit la woon? Ndax nit koo xam ne nii ak dundam gépp ay xar baax la, àddunaam gépp ay xar baax la. Sëriñ Fallou def ci jukki lu am solo lool ci wax maanaam càllal ak Sëriñ Mapaté Sylla. Ndax nit ku baax yàgg naa am, te nit ku baax musul dañ di am ci jamono. Asamaan sii tiim ñu moo daa tiim rasulullahi yi fi nekkoon, moo daa tiim awliya yi fi nekkoon, moo mas a tiim nit ñu baax ñi fi mas a nekk ñëpp, te musul dañ di tiim ay nit yu baax. Waaye nag càlla la dafa am solo lool ci nit ku baax. Sëriñ Fallou indi na ci lu ama amam solo. Boo xoolee Sëriñ Mapaté dafa gane àdduna ci jamono ju naqare jaamu Yàlla, jamono joo xam ne ni ñi ñu wooyee ay jullit dañ doon jël alxuraan, di jël islaam, di ko ndamoo, di ko fowee, di mokkal alxuraan, jubluwuñ ci sàmm liggéey bi Yàlla, waaye ngir fu ñu dem yëkkati seen loxo ne man mokkal naa alxuraan. Loolu la ñuy wooyee ak taajub. Loolu mooy li nga xam ne moom la miinoon ci ay jamono moom sëñ Mapaté Sylla. Dañuy wax nag ne mbaax ci sa jamono wala baax ci jamono ji nga xam ne fa la baax gën a jafe, loolu moom mooy baax. Jamono joo xam ne ay buur ñu am doole ñoom ñoo fi nekkoon di not nit yu baax yi, di leen sànk, ndax ñoom xam nañ ne du ay nit yu baax, dañuy bëgg ay moroom ñu mel na ñoom.
Moo tax kun mas a dégg ne nitug Yàlla la, nitug alxuraan la, danañ fexe ba juumloo la. Sëriñ Mapaté ñëw ci jamono jooju. Boo bëggee xam mbaaxu sëñ Mapaté dëgg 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 dëgg, da ngay xool mbaaxu sëñ Mapaté ci laataa yoonu murit di taxaw. Ndax waxuma ko nag ngir jublu ci tuutal maami jàmbur, waaye bari waa ne ku ñuy tagg maamam jëf na ko ci kër Serigne Touba, d'accord, waaye laataa Serigne Touba di ñëw jamono am na ci lu mu nekkoon. Raar na lool koo topp maamam ak mbaaxu maamam mu jéggi Serigne Touba, ak a jafe. Koo ci topp maamam bu àggee ci Serigne Touba da ngay taxaw jamono Serigne Touba, ndax la ko weesu woon lépp ñenn ñi ay ceddo lan woon, ñenn ñi leneen leneen lan woon. Waaye Serigne Touba moom sëñ Mapaté borom Touba da koo fekk muy baax. Dëgg la nag, Serigne Touba mooy nit koo xam ne nii lu waay baax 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 baax, bul fekkee ne nar nga am ndimbalu Yàlla ba nga fekkee moom jamono da ngaa fàtt sa mbaax dem topp ci ginnaawam. Te loolu la sëñ Mapaté def. Nitu alxuraan la woon ci wàllu ndey, ci wàllu baay. Nit ñu yàgg am xam-xamu pas-pas. Su ma nee xam-xam pas-pas mooy xam-xamu tawxiid. Nit ñu yàgg doyloo Yàlla, li ñuy wax naan wa kafa billahi wakilan wa kafa billahi nasiran, ci leen mas a dund. Te loolu seen histoire ba ci seeni maami maam loolu lan mas a xam. Ahlul quraan lañ leen daa wooye, askanu ci la gépp. Sëriñ Mapaté boo toppee ci ay waajuram, sëriñ Maseer Silla, maam Njogo Silla, Ma Silla Kaang, sëriñ Lamin Silla Bati, sëriñ Baraan Silla, ñoom ñëpp ay niti alxuraan lañ woon ci côté baay. Boo demee ci soxna Ndaak, nga xam ne Ma Silla Ndaak ja, wala boog ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon baay, waa kër maam Njogo Silla, mën nañ cee indi ñaar, mooy maam Maseer Silla ak maam Balla Baro Silla. Maam Maseer Silla nag ak njabootam ci la sëñ Mapaté bàyyi ko. Ma Silla Ndaak, sëñ Mapaté, sëñ Maxtaar Silla Ndaak, sëriñ Mouhamadou Silla Ndaak, sëriñ Ablaye Silla Ndaak, sëriñ maanaam Njogo Silla, sëriñ Maxtaar Rama Silla ak sëriñ Mor Rama Silla ak soxna Mati Rama, ñoom ku ñuy wax maam Balla Baro ci leen meññ. Ba tey benn ci Yàlla la jël. Ñii ñëpp nag boo toppee histoire ak seeni jaar-jaar, dara génnu ci diine islam. Bu fekkee nag soxna Ndaak, soxna Ndaak ja, soxna Aysata Fall mooy waajuram. Soxna Aysata Fall, maam Aram Ndooy Géy moo ko jur. Maam Aram Ndooy Géy nag, Ngoone Yaasin Fall. Ngoone Yaasin Fall, géwél bi xew yaakaar naa war na cee xam dara, ndax ay dammel lan woon. Yaasin koo njóogu nag moom la ñu woowee xaañ ba. Damel Biram Yaasin Buubu ku nu xam la. Damel Maajoor Fatim Golle, damel ma Xurija Kaali, damel Masamba Tàkka ba ca teeñ Amari Ngoone Samel. Kooku ay maamam yépp ay garmi lañ woon. Waajur wu jigéen nag dafa doon lu am solo ci dundu doomu aadama. Moo tax Olof Njaay di wax ne doom ja ndey ja, dellu waxaat ne kéwél du tëb doom yi bat. Sëñ Mapaté nag dafa tëb ne ndeyam. Ba tey sëriñ Mapaté Sylla dafa doonoon nit koo xam ne nii li ñuy wax xam-xam bu nëbbu, xam-xam spirituel, da ca nekkoon nit koo xam ne kàngam la ca woon. Formé ay doomu aadama, doonoon nit ku am barke. Te loolu dinaa la ci jox firnde bu ndaw, ndax jamono bi nga xamee ne Serigne Touba mi ngi fi, Ku mas a dem jébbalu ci Serigne Touba liggéey ba mu seexal la, dëgg la de, tur waa ngi fi, waaye bëgg nga sa mbooloo yokk, da ngay ñëw ba diwaan. Su ma la limalee ñi mas a teg seen tànk diwaan nag naan ah lii yëguma ko woon. Boo ñëwee ne ko sëñ ma paate mun la nga ne ko sedd ma, sedd ma. Xam nga lu waral loolu? Maam Ndiouga dafa nekkoon nit koo xam ne nii moo jiite tarixatul xaadire ci biir Bawol gépp, boobu Serigne Touba ñëwagul jamono. Fa diine jafee téye foofu la ko téye woon, yor daara ji, jóge fi baayam yor ko ba mu tàbb ci loxoy sëñ Mapaate. Moo tax muy jébbalu ji ànd ak lu ëpp 300 ci ay taalibe. Musuma gis kuy jébbalu ji yóbbaale ñaar, damaa jël la nag lu ëpp 300 ci ay taalibe. Dafa dugg ànd ak waa Bawol gépp, ànd ak ñoom. Moo tax muy sanc benn dëkk bu ñuy wax diwaan gii ñu ne 300 buntu kër la woon. Sanc bu njëkk ba, ku mas a dégg beneen jaamu ko te yàlla bu mu sanc dëkk ca bis ba muy 300 buntu kër nga wax ma, ah man xaw ma ko moom, xaw ma ko moom. Mu doonoon ko am barke, ku xewal yomb lool, ndax ni mu amoon ay taalibe ci ay doomu aadama noonu la ko amoon ci geneen wàll yi ay jinne. Te loolu mag ñu baax ñi fi nekk topp yàgg nañoo tàbbal ci sunuy nopp ne gis naa, gis naa, gis naa. Ku nekk ci ñun dégg nga mag mu baax ne la gis naa, gis naa, gis naa. Bari waa na kër goo xam ne boo fa duggee ñun la diw ña fa sant nangam taalibey sëñ ma paate leen woon, sëñ ma paate moo ko seddoon sëñ diw. Sëñ Mouhamadul Moustapha bi nga xamee ne borom Touba jóge na fi, mu yor liggéey bu jafe bu metti, daawul gëj diwaan, daawul fi gëj. Mouhamadul Fadul Mbacke daawul fi gëj. Si Abdoulaye Mbacke moom dama koo jëlal ci bëgg gum bëggoon ci la, ndax da caa bokk. Daana wax ne xanaa xamu leen woon ne bu toon fee di fii moom si Abdoulaye, ndax bëgg gum bëggoon ci la, te da koo xam tamit nag. Ay askan yu mas a sell lan moom lan mas a doon. Am na bés sëñ Mouhamadul Moustapha gana ji Seex Mapaate. Bi mu ñëwee am taalibe boo xam ne nii ku nanate la woon, li ñuy wooyee nanate, ku dégg daal. Nga xam ne sëñ Mapaate bu soxlaa dara da koy xool rek mu xam li mu koy wax, bu soxlaa musuwaar da koy xool rek wala mu fettisu, taalibe bi xam ne sëñ Mapaate bëgg mu dem jublu ci def ko. Sëñ Mouhamadou Moustapha di xool taalibe bi rek, ba mu demee ba ngoon mu war a yeewu ko, tàllal loxo di ñaan, dafa woo sëñ Paate ba ñëw, mu ne ko diw mee ndax doomu ko jox ma yóbbaale. Mu ne ko ah kay Mbàkke, diw moom ma nga ca kër Mouhamadul Moustapha tey jii. Moo tax boo gisee sëñ Mapaate di nëbb ab liggéeyam dafa bokkul ci ay teggin, am na yoo xam ne bokkul ci ay teggin, ndax bu fekkoon ab liggéeyam feeñ na dana bari liggéey yu ñu xeeb yoo xam ne kenn war koon a xeeb. Mbaax am na, mais gën a baax tamit am na. Te it li wane ne dafa nëbb ab liggéeyam, ay firnde yu bari lañ ciy am. Ndax barki dem dañoo dem xalif seete xalifa borom Daaru Muxti Serigne Bassirou Anta Niang, ànd ak soxna Bali mu sell mi ak Serigne Ousseynou Sylla ak Mouhamadou Moustapha ak ñi àndoon ca délégation bi ñëpp ami kole. Alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na sax. Yàgg nëbbu ab liggéey moo tax ba ñu ne borom daaru woo ko ba mu ñëw woo mbooloo mépp toog, mu ne bis naka tey na ngeen xam ne kii mooy sama maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp lu borom Touba may Cheikh Ibrahima Fall may naa ko ko. Booba maanaam publicité ab géwal moo ko daa def, da yorob tamaam di tëgg di publicité. Ñooñu moo tax ñu mas a am njariñ lañ ci taarix. Ba géwél ba jógee yor tamaam bëgg publicité, dafa dem ba làqatu ci ginnaawam jox addi ju bari na ko dimbale ma bu ko siiwal. Ndax lan moo tax gis naa ne li ëpp ci mujj jamono xaaj bi sawar lañ jëm, te la ko waral mooy dañoo weddi maam Cheikh Ibrahima Fall rek. Waa léegi bëgguma nag loola yokku. Bu ko defee Serigne Dame ñu ngi lay nuyu di la siyaara baax. Yow sunu wólëre nga, sunu wólëre nga, sunu mbokk nga, Sunu xarit nga yit ci côté yu bëree bëri bëri bëri, sëriñ Daam, sëriñ Ndigal Fall. Ngir bañ a guddal lool samay kàddu, ndax jotaay bi yàgg na te liggéey bi bëri na, waaye ci càll ak sëñ Mapaté ba tey ci côté Soxna Ndaak dangay gis ku ñu wax Demba Buna Fall Dia ak Salamaan Demba Dia ak Galaay Absa Silla Dia, Matar Njoogu Dara, Galaay Xuja Siise, Aysata Fall, Soxna Ndaak Dia. Kooku ngar mi la, ndax alxuraan mooy tiitar bi nga xam ne moom la jullit gën a war a mën a tiitaroo ci kaw àddina, ndax kalaamullaahi la alal ardi. Sëñ Mapaté nag, innahu rajulun min rijalillahi, rajulun min ahlil jannati ala al ardi. Nitu yàlla la woon ci kaw suuf boo xam ne ma nga àjjana ba noppi. Moo tax boo bokkee ci dara da nga koy xam, boo bokkee ci dara da nga koy gëm, boo bokkee ci dara da nga ko war a doon. Lii nag liggéey la boo xam ne ni liggéey bu yaatu la, liggéey bu amam solo, ndax mboolem histoire yi nga xam ne tàmm nañ koo dégg ci ay baas, tàmm koo dégg ci sunuy maam, moom lañ yaxal nii muy première partie, te ñaan na mu doon ay partie partie ci histoire Sëñ Pathé, juddoom, ndawam, àndam ak borom Tuubaa, àndam ak borom Daaru, ay seede yi nga xam ne ku ñu wax Paul Marty def na ko ci moom, seede yi nga xam ne sëñ Moussa Ka def na ko ci moom, seede yi nga xam ne borom Daaru def na ko ci moom, yépp yaxal nañ ko ba noppi. Moo nekk nii ma téye. Loolu nag ab liggéey la bu yaatu, bu laaj waxtu, bu laaj jot ak coono bu bëri, waaye nag jar na ko ngir rek ngeen xam ne ñii ci sama ginnaaw ay kàngam lañ. Jot na sëkk ngeen xool leen bu baax ci bët, xàmmee leen, xam ne ay ndaanaan ñoo toog nii, ñu am sens ñoo toog nii. Bu mu nee ñu am sens ndax liggéey sëñ Mapaté di dox ba tàbbi ci sab loxo, nga jëf jëf ju toll nii, loolu sens la. Moo tax maa ngi sàkku nga ñaanal leen, nga ñaanal ma leen bu baax, sëriñ Mor Sylla bu sëriñ Moudou Habib bu sëriñ Ousseynou Sylla, sëñ Mapaté, sëriñ Fallou Sylla mii nekk sama wet, nga xam ne moo fi jël léegi maanaam kàddu wax ci wax ju am solo. Waaye sëriñ Fallou Mbacke Albaraka nga xam ne moom mooy kilifa ak jotaay gi ci sunu commission bi, ndax sama baay da daa wax ne ndajeem yoonu murit mënut a am ñaari Serigne Touba asuma ñett. Kon fii ci sunu commission moom moo ci sunum Serigne Touba, ñu fonk ko lool te jox ko cër, muy jàmbaar. Mouhamadoul Moursid moom mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ma sàkku ngeen ñaanal ma ko bu baax, te bu leen ma fàtte man mi tamit ngeen ñaanal ma. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba, di yeesal sunu njëbbal ci Seyxuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér. Noonu it lañ koy ñaanale sunu bunt ci Seex Ibrahim borom Daaru Muxti, di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ moom Maam Cerno Birahim, di ko ñaanal bu baax, sunu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér.
Di nuyu sunu wayjur, sunu baay, sunu xarit Serigne Koso Silla moom Serigne Mapaté Silla, di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi lool damay ko wér. Di nuyu bu baax sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, kenn ku ci nekk nga nekk fa nga nekk di dundal bisu sëñ Mapaté bi. Buñ ci tuddee Serigne Modou Kara Sylla rek day yóbbaale ñëpp. Ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo teew ci tànt bi yëpp, muy kilifa Mbàkke Mbàkke yi ak Buso Buso yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal bu baax suñ boroom defal leen tawféex ak taysiir. Di nuyu Serigne Amsatou Sylla moom Serigne Thierno Aram, moom ñu ngi ci biir baas bi. Kàddu gi sax naruñu ko woon a jël, waaye dañ cee am ndigal moo tax ñu jël ko. Mu feex boobu Serigne Abdou Lahad Sylla moom Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye moom Serigne Mapaté moom mi nga xam ne moo fi jóge bu yàggut, di ñaan yàlla ak yonent bi Serigne Touba fa mu nekk dàqal ko fi mu jóge ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo doonoon buntam ci Serigne Touba. Di nuyu waa baas bi yëpp, buñ ci tuddee Serigne Ousseynou Sylla ak Serigne Moustapha Ndiaye ak sama doom yu baax yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo fi yëkkati ay kàddu. Kàddu yi ñu fi yëkkati kenn ku ci nekk boo commencé doo bëgg sax mu bàyyi, ndax wax ba wax jeex mooy ngay wax ci xam-xam, te ñoom wax dëgg yàlla ku dégg ni na waxee xam ne ci xam-xam rek lan tënk seen waxtaan. Ñu sonn ci lool nag, ndax lii moom liñ fi wax, li fi Baye Cheikh Sylla wax, Serigne Fallou wax ko, Serigne Ahmed, Serigne Mor, ku ko gëstuwul sonnoo ci yàq say nelaw, ku tegoon ci sees bi ne la wax ko doo ko mën a wax, ndax dañ leen ci lu ne. Am na lu ma ci xam loo xam ne man ak ñoom ñoo daan ànd, fu ñu war a dem fépp ñu dem fa. Serigne Bassirou Anta Niang ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa yëpp dem nañ fa di laaj ci ndigal kenn ku ci nekk la nga wax ci sëñ Mapaté rek, buñ ca yemoon rek doy na waxtaan, waaye taxul ñu yem foofu, danoo bëgg xam nit ñi bu ñëwee dégg fi xam-xam, dégg fi loo xam ne kenn ku ci nekk boo demee di nga ko jariñu ci seen dund, muy loo xam ne njariñ rek lay doon. Di nuyu kilifa yi nekk ci biir yëpp, di nuyu Serigne Moustapha Sylla Xasida sunu xarit, di ko ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawfiq ak taysiir. Ñu ngi lay siyaar baax Sylla Ngaari ak Serigne Daam moom sëñ Seex Ndigal, di nit ku baaxal, nit ku yàlla baaxal, nit ku bëgg lu baax, nit koo xam ne ci yii rek lay nekk. Fépp foo wootee lu baax boo demee fekk fa sëñ Daam, di nit ku baax, di suñu xarit. Ñuy dem këram di ko fa fekk, di ànd ak Serigne Mor mi moom Serigne Mor Abi, sunu xamante ak moom ci moom la jaar, waaye rëccuwuñu lu mu doon xamante ak moom. Di ko ñaanal baax faal suñu borom defal la tawfeex ak taysiir bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay feddali kóllëre di nuyu bu baax Serigne Khadim Ndiaye Baye Fall ak ñu nekk ci biir yëpp. Kàddu yi nag mën naa gàtt ndax liñ fi waroon a wax lépp suñu doom yi wax nañ ko. Ñun moom xanaa dañuy sant di gërëm rek. Sunu sañoon fii ñooy toog ba ngeen commencé ba def ñaan, waaye danoo bàyyi ay gan ca kër ga, ñu war a def ay waxtaan yu mel nii ca kër ga. Boobu ba léegi ñu ñuy soññ loo rek a tax ñu xaw a yàkkamti, xaw a dagg programme, waaye ñu ngi koy tuub bu baax. Suñ amoon lu ñu gënal dañ fiy toog ba ngeen pare. Lii nag moom ngeen def lu am solo la, ñun ñëpp ngeen ko defal, ñun ñi seeni waajur, ndax soo leen ko defutoon ñun ñoo koy def. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi leen yàlla baaxalee, may leen xel moo xam ne di ngeen mën a jóg sol seeni dàll di gëstu seen maam. Am na ñu bari ñoo xam ne seen maam nekk na fi waaye duñ ko gëstu. Lan moo tax duñ ko gëstu mooy danoo xam la seen maam nekkoon du dara. Yéen na ngeen xam ne seen maam diggante maam Thierno Ibrahim ak Serigne Touba ci la nekkoon ba am li mu am. Moo tax ngeen sawar ci gëstu, indi lépp fii teg ko ci taabal yi, woo seeni journaliste ñu jël ko yóbbu ko fépp. Te li ngeen fi waxtaanee ñëpp ko mën a déglu, wax dëgg yàlla ci xam-xam rek ngeen ko teg. Loolu it ñu ciy sant yàlla bu baax a baax a baax, ndax li sëñ Fallou waxoon rek, sëñ Fallou Mbacke dafa wax ne aw yoon boo ci amee rakk am ci mag wala doom, daanaka sa taxawaay mën naa bañ a metti, ndax bu fekkee dañuy wax mag ña leen waxal, bu ñu yónni doom yi wala rakk ya. Kon lépp loo xam ne waroon nañu ci biir sëñ Mapaté bi ñu waxtaane ko, Def ngeen ci loo xamante ne bi man ngeen a jàpp ne sax yéen ngeen ko seen bopp ngeen ko defal, waaye waa kër Serigne Mapaté ñëpp ngeen ko defal. Seen maam yi nga xam ne ñoo jiitu ji itam seen xol sedd na ci lii, wax dëgg yàlla, ndax xol da cee sedd lool ak ni ngeen doone benn, def seen bopp muy benn, def seen bopp muy benn, boole seen bopp nas lépp loo xam ne ki ngeen jiital muy sëñ Ousseynou wax na ko, sëñ Moustapha, ngeen jaar ca loolee topp ko. Te ku ci am ndigal ngeen, ndax ngeen war a laaj ndigal ñëpp laaj ngeen leen ndigal, ñu ñaanal leen, wax leen loo xamante ni maanaam yéen li ngeen bëgg a waxtaane sax man xam naa, ndax àndoon naa ak yéen, waaye li ngeen bëgg a waxtaane sax xëjul ci programme. Kon ñun dañuy sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak taysiir, di ñaan yàlla bis bi bu déwénee mu gën a raw lii. Ca it am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax commencement mu mel nii, kon bu demee ba nga xam ne miin nañ ko rek, li ngeen bëgg mu demee ni rek dana demee noonu. Ñu ngi sant bu baax a baax, di nuyu mbokki soxna yëpp, di nuyu soxna Bali Mbacke ak soxna Awa Mbacke ak sunu doom yi ak sunu jarbaat yi. Gis naa fi. Di sant bu baax, di nuyu soxna yi bu baax a baax, li ngeen def rafet na lool wax dëgg yàlla. Di nuyu soxna May Galas sunu doom, di siyaare ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bu tuddee rek benn juum. Xam naa kon dañuy delluwaat ci tey rek, bàyyi leen ngeen war a wéyal programme bi. Suñu xol daal seet na bi, macha allah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu leen nuyuwaatee nuyoo bu sell, sof ko ci nuyoo bi nga xamante ni sama mbokk yu sell yi ma àndal liggéey bi nuyoo woon nañu ko, jiital ci kilifa dëkk bi ba ki nga xamante ne jàpp nga ne yaa fi gën a féete ndaw, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare. Dañuy wax ne nag yàlla dogal na li ñu fi dajale xam nañ mooy lan. Ñi ma fi jiitu mënuma wax lu ñu waxul, ndax li mata wax lépp wax nañ ko, waaye xëy na dañ ciy sof rek, sof gu gàtt lay doon. Mu mel ne Sëriñ Mursid wax na fi, Sëriñ Mor wax na fi, Sëñ Fallu wax na fi, Sëñ Cheikh wax na fi. Loolu ñu wax nag mu nekk kaddu yu am solo, ma am ay dégg-dégg yu ma ci am yoo xamante ne man maa ko déggal sama bopp ci loolu ñu gëstu, sonn ci lool, daj ci guddeeg bëccëg. Ma déglu Sëriñ Mor mu wax ne li tax ñu sos mbooloo mi mooy dajale ak mbokk. Dajale ak mbokk mooy lan? Mooy jokku ak mbokk. Jokku ak mbokk mooy lan? Ban solo la ko sunu borom jox? Ku ne xam na ne jokku mbokk bokk na ci li sunu borom digle ci alquranul karim, ndax suñu borom daf ñoo wax ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min sakarin wa unsa wa ja'alnaakum suuban wa qabaila li taarafu. Suuban wa qabaila, soo ñëwee da ngay gis ci àdduna bi suñu borom xaaj ko ñeenti, xëy na liggéeyum nit la, mu nekk ñeenti continent. Ñeenti continent yooyu am na Europe, am na Afrique, am na Asie, am na Amérique. Lan moo tax mooy waa Afrique xamante seen biir di jàppalante seen biir, moo tax ngay dégg ñu naan Union africaine ak lu mel noonu. Waa Europe aussi xamante ci seen biir di jàppalante, moo tax ngay dégg ñu naan Union européenne ak yu mel noonu. Waa Asie noonu lañ koy defee fa ñu nekk, waa Amérique aussi noonu lañ koy defee fa ñu nekk. Loolu moo lan mooy li taarafu. Waaye yemul foofu ba tey, suñu borom defaat ñu mooy suub wa qabail. Nga gis nit ki mu ne la man tubaab laa, nga gis nit ki mu ne la man olof laa, nga gis nit ki mu ne la man séeréer laa, nga gis nit ki mu ne la man pël laa.
Tey olof bi dafay sawar ci moroomu olofam lool, ndax da ko daanaka ci gis-gisam danaan sama mbokkum wolof la, donte nag suñu borom waxul loolu, ndax innamal mu'minuuna ixwatun la wax, dañoo boole boole gu gën a yaatu. Waaye xeet yi li tax suñu borom def ko mooy xamante gi gën a yomb, mooy pël bi bu gisee moroomu pëlam fier ci, olof bi gis moroomu olof fier ci, tubaab bi tey réew mu mën di dem bu gisee moroomu tubaabam day xelam day dal. Te yow sénégalais bi boo demoon ba Inde nga jaaxle, nga jékki-jékki romb nit mu ne la na nga def rek, sam xel day dal, da ngay am jàmm. Lu tax? Mooy suuban wa qabaa'ila googu suñu borom créé ngir ñu bokk réew. Amaana kooku xamoo ko, xamoo fu mu dëkk, xamoo mooy kan, waaye yéen a bokkum réew rek attiré na la pour nga mën a am fit pour waxtaan ak moom. Kon suub wa qabaa'ila am na solo. Waaye bu ñu xamantee, est-ce que xamante kese moo tax suñu borom wax ñu ko? Déedéet. Li taawanu tamit daf ci am, mooy ñu jàppalante. Ñu jàppalante ci lan? Mooy ci nit ki li nga ko war a jariñ, mooy ci diineem, muy ci àddunaam, nga jariñ ko ko. Suñu borom it wëy ci alxuraan. Mbégte mi mooy di dajaloo di fàttali ko suñu maam Serigne Ma Paate Sylla. Ci biir loolu ab sëtam fekk suñu day wane ne rek Serigne Ma Paate nangu na li ñuy def. Waaye tamit ku xam Serigne Modou Kara mi xam ko ci sag bi mu nekk sag ci kër Serigne Ma Paate, sagub kër Serigne Ma Paate la. Ñun ñi ci bokk ñëpp dañu koy sagoo ngir lan? Fu muy yëg, fu mu yóbbu kër gi, fu mu yóbbu kër gi ak jàmbaar gu mu jàmbaar ci liggéeyal Serigne Touba, waaye jaare ko ci Sëñ Ma Paate. Man mi wax nag kàddu gi dana daal di dis ci man, ndax su may wax ba suma kilifa toog dana dis ci man, waaye damay gëmm rek mottali ko. Maa ngi woon ci ak mbokk ban njariñ la am. Wax naa suñu borom aaya ba, yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min sakari wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Digalaan ñu ci alquran ne ñu wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Suñu borom digal ñu nañu ragal yàlla ci lan? Ci maanaam jokk ak mbokk. Nañu ragal yàlla ci jokk ak mbokk mooy lan? Nañu ko war a defee na nañu ko defee noonu. Ku ne xam na ne Touba sori na lool, yoon bi tamit neexut, mais ak mbokk jaral la nga jug fa nga nekk def ay pexe ba agsi ngir lan? Ngir jokk mbokk. Kon yaakaar naa kooku jëfe na aayab suñu borom boobu di wax na ngeen ragal yàlla ci jokk ak mbokk. Suñu borom it ñëw wax ñu ñaar ñii ne ñu kii day jokk mbokk waaye kii jokk ko, ku ci nekk mu wax ñu kooku mooy kan. Mooy wallazina yasiluuna ma amara allahu bihi ay yusala wa yaxsawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al xisaab. Am na yum ca teg, maaye dacaa jiital allazina yasiluuna ma amara allahu bihi, mooy lan? Mooy mbokk ga. Teg ca nag ragal yàlla yu ci teg. Kooku lan mooy ak fayam ëllëg? Jannaatu adnin lahum, ñooñu àjjana mooy seenug fay. Waaye mu ne yow mi fonkutu mbokk, kaay ma wax ak yow. Wallazina yanquduuna ahda allahi min baadi misaaqihi wa yaqta'uuna ma amara allahu bihi an yusala wa yufsiduuna fil ardi ulaika lahumul laana wa lahum suu deer. Yow mi nga xamante ne yow da ngaa nekk ci àdduna lu la neex di yàq suuf si, waaye boole ca nag di dog ak mbokk. Mbokk yi ak mbokk ku ko mënul jokk bu ko dog, ndax suñu mbokk bi ko suñu borom sàkkee ba pare dane arrahimu muallaqatun bil xars taqulu man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah. Kon nit dañuy wax lu baax boo ca yokkut bu ko wàññi. Yow mi mën a jokku mbokk jokk ko, mais yow mi ko mënul jokk rikk bu ko dog. Te dog ak mbokk li ci nekk kenn xamul nu mu demee. Kon it loolu it ñu bàyyi ci xel. Sëriñ bi it sëñ Mor wax ci li ñu tax a jóg mooy bind ay livre ci sëriñ Mapaté. Ku ne xam na ne wax am na solo lool, mais bind moo ëpp solo. Bind dafay gën, bind moo gën a yàgg ci loo gis. Alxuraanul karim mi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Tey bu fekkonte ne dañ koy tari di ko tari di ko tari, imaginer ñooñu di ko tari, bu ñu demee ba jóge fi, est-ce que ñun dinañ jot ci alxuraan? Duñ si jot. Lan moo tax ñu mën a jot ci alxuraan? Mooy ba ñu demee ba xam ne kat lii wóorul, ca la saxaaba yi ak ña nga xamante ne ñoo fi nekkuloon lislaam woote joxe ndigal ngir lan? Ñu bind alxuraan. Ca boobaak léegi ay junni junni at la ci danañ fi jóge ba mu des junni junni at.
Alxuraan jooju des. Kon loolu day wane solos bind ci Sëriñ Mapaté, famille bu mu bokk, famille bu sell. Loolu mooy wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi isni rabbihi. Ki nga xamante ne dafa jël jiw bu baax dem ci suuf su baax ji fa, lu baax rek lay am. Waaye boo amee jiw bu baax def ko ci tool bu baaxut, doo fa jële dara. Boo amee jiw bu baaxut it def ko ci tool bu baax, doo fa jële dara. Wax na it ba mu ganee àdduna rek la nekk koo xamante ne nit ku baax la, teel a jaar ci yoon. Loolu la ko may mooy tool bu baax ba mu génne meññat ma day daal di am solo. Ba ca topp it mooy wax na fonk gu mu fonkoon ay waajuram. Loolu nag suñu borom moo ñu ko digal ci alquran, wa bil walidayni ihsaanan. Kon lu am solo la. Serigne Touba it jàngal ñu ci ak mbokk nan la demee, mooy daan ñaanal ay mbokkam, irhamhuma rabbi kama qad rabbaya lii saxiiran bi imaamil anbiya, di ñaanal ay mbokkam ngir maanaam suñu borom yërëm leen. Loolu it nekk lu am solo. Mu wax fi may tëjee nag, ndax xaw naa perturbé wu. Fi may tëjee mooy mu nekkoon koo xamante ne mënoon naa joxe lool. Foofu lay tëje li tax, parce que damay jël li ñu doon wax, ma ciy jël ay kii di ko leeralaat. Man ngay joxe it, wax naa ko, suñu borom moo ñu ko digal ci alquran, allazina yunfiquna amwalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Kon yow miy joxe sa alal, moo xam na nga koo joxe ñu wax ko ci baas bi wala nga joxe ko ñu noppi, kooku ak xéewal kese nga cee amee. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar suñu kilifa yi fi teew yëpp, di ziar sëñ Modou Kara Sylla mi nga xamante ne moo tooy teew ci jotaay bi, di nuyu bu baax a baax te ñaanal suñ Koso Sylla Yàlla yàggal ko fi. Affaire bi bi ñu ko commencé ba léegi, ñun ñëpp taxaw nañ ci taxawaay ba mu waree, muy góor muy jigéen, ndax biñ xasee ba wax màggal diwaan ba léegi amul kenn koo xamante ne amati nga ay nelaw yu doy, muy ñun góor ñi, muy ñun jigéen ñi. Boobu ba léegi ñëpp seede nañ ko, ñëpp tax tamit ñu ngi teewlu bu baax a baax ci groupe bi di xool liñ fiy liggéey. Te boobu ba léegi yaakaar naa suñu Ousseynou Sylla mi mooy suñu seede, te tamit dañ koy beral ak cant bu baax a baax, di sant sëñ Moustapha Sylla ak sëñ Mouhamed ak sëñ Bassirou Diop, ndax ñoom dañoo jiital mbooloo mi ba pare am ci yéene, am ci bëgg-bëgg goo xamante ne ñun buñ bëggul sax dañuy bëgg ngir ñoom, ndaxte suñuy nawle lañ te bëgg nañ diwaan jëm ca kanam, bëgg nañ màggal gi jëm ci kanam, bëgg nañ tamit lépp loo xamante ne sumb nañ ko fi ren bu déwénee mu gën a yokk. Kon nag ñi ngi ñaanal ñëpp tey soññee, tey soññ suñu moromi jigéen ñi, ndax ñun fi ñu féete woon muy cuisine, wax dëgg Yàlla am ñëpp jàmbaar lañ, ñëpp liggéey nañ, mais nag suñu sañoon ñu gën a góorgóorlu, gën a liggéey, gën ñoo jàppale waat daal, ndaxte tey ñu bëri bokkoon nañ ci, mais tamit xañ na dañoo amoon ay liggéey seeni kër, mais wéetoon nañ fa, mais teewut jaayante nañ ko ba lépp yemb. Kon nag ñi ngi soññiwaat ñëpp, tey woowaan ñëpp, tey ñaan ñëpp, incha allah ñu defaat beneen réunion waxtaanaat bu baax a baax. Maa ngi sant bu baax di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.
Comme ni nga ko waxee léegi rek, dañoo nekkoon ci liggéey bi ni suuti rek kilifa gi ñëw, ndax waxoon naa ko ba may tàmbali, waxoon naa ba may tàmbali ne nuyu Cheikh Mouhamadul Kara mi nga xam ne mooy jëwriñu kilifa gi, ñaanal ko jàmm ak tawféex ju sax dàkk ba mbooleem lim nam ma yéene liggéeyal Serigne Mapaté mu def ko ci anam bu gën a rafet ak anam ba nga ko gën a bëggee. Ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom. Ni suuti rek mu daal di ñëw, noo ko waxee baax na, Mouhamadul Kara, Serigne Kara, Moodu Kara, Cheikh Mouhamadul Kara, noo ko waxee baax na, ndax waykat bi dafa wax ne inna kasratal asami dalilatun ala anna al musamma saami. Nee na ku bari ay tur, bari ay laqab, loolu day tegtale jëmm ju tedd moo koy tegtale. Képp koo xam ne bari na ay tur ak laqab rek day waree ne kii ku tedd la. Kon Cheikh Mouhamadul Kara, xadarta xuduran jamilan lana nuxayyika bi taxiyatil islaami. Mouhamadul Kara, ñu ngi lay dalal di am mbégte ci sa teewaay, di la wax ne wàcc nga ci sa barab ba war a wàcc, wàcc nga ci kër gi, fekk fi say doom, macha allah, ak taalibe yi. Kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom ba mbooleem li nga xam ne bëgg nga ko suñu borom defal la ko ci daraja Cheikhul Khadim. Ñun nag dañ doon yoot, waaye daa mel ne ñeme nañ ba nga ñu fekkee ci barab bi rek lañ ñeme, waaye ñun dañ doon hésité ndax ñun dañuy dem wala dañuy taxaw, waaye bañ gisee Cheikh Mouhamadou Kara ci ginnaaw rek, ku gaynde nekk sa ginnaaw boo doxul ci yow la, te Cheikh Mouhamadou Kara mi gaynde la, loolu Yàllaa ko def. Kon si la ngaare bay daan ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu wër a wër a wër, di am contentement nag boo xam ne mënuñu koo leer ci jotaay bi. Si biir loolu nag ñu sant mbooloo mi yëpp ñi nga xam ne teew nañ fi, Di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Ndax kat ñii ñuy woowee siraat Sëñ Mapaté yi, mbooleem ku ciy góor wala jigéen, ginnaaw ba màggal diwaan nga jàllee ba léegi, lu jëm ci màggal gi rek ngay wax. Ñu ngi koy waajal avec passivement, seen alal, seen ñaq, seen doole. Mbooleem commission yëpp participer nañ ci liggéey bu baax a baax ak taalibe yëpp. Ku la ci gën a ndaw moo la gën a bëgg Sëñ Mapaté. Moo tax daanaka rek mbir mi mën na yomb, ndax ñun ñii kat li ma waxoon léegi rek, fi ñuy jëm xam nañ fa te danañ fa dem, ndax kat ponkal moo nekk suñ ginnaaw te kenn duñ fa tere yegg. Ndax ginnaaw bi nga xam ne Yàlla moo santaane ak mbokko, ñu koy rafetal ci anam bu gën a rafetee. Ci biir loolu dañoo engagé wu ne dañuy liggéey liggéey boo xam ne kat ñun ñoo ko ci idaafa, mooy ñoo ko cee dolli. Te it tàmbalee ko fii ci dëkk bi, liñ naan bay sa wewu tànk. Ñun ci dëkk bi dañuy tàmbali ci dëkku Sëriñ Mapaté bi. Fas yéene fee def nag liggéey boo xam ne nañ ñaanal Yàlla mu yegg ak jàmm. Lépp lu dëkk di am, dëkk bi bëgg nañ mu am ko. Pare nañ pour lépp, suñ temps, suñ alal, suñ doole, lépp du ko fekk. Kon nañu ñaanal baax Mouhamadul Kara, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu bañ mën a àgg ak jàmm ci daraja Cheikhul Khadim. Bëgg nañ ko dëkk bi mu am daara joo xam ne day riir penkook soow, nit dana bàyyi ko fu ne ñëw fi di fi jàngee njàngum alxuraan ak ulumu charia yi, bépp njàng boo xam ne daa yu ci diine. Bëgg nañ ay nit bàyyi ko ci yeneen dëkk yi ñëw fi di fi jàngee. Bëgg nañ it mbooleem xam-xam yu am njariñ te bokkul ulum islamiya yi, yoo xam ne ci mbiru àdduna rek la aju te amal njariñ ab jullit, bëgg nañ xam-xam yooyu it ñu dem ba nit di bàyyi ko fu ne di fi jàngee. Kon yéen nañ fi daara ju rëy joo xam ne ni ma ko waxee rek day riir penku ak soowu. Loolu ci liggéey bi la bokk, loo xam ne ñun naal nañ ko. Naal nañ ni dëkk bi fépp fu développement àgg mu àgg fa. Bépp dëkk bu am développement ak nu mu ko àggee rek, ñun fas yéene nañ suñu dëkk bi incha allah dana fa àgg. Ndax Yàlla dimbali nañu, doon nañ benn, maanaam di doxal. Kon ñaan rek la ñuy soxla woo. Ndax it Sëñ Mapaté dafa naane ca naanuwaay boo xam ne ku fa naanee ku sa doo ci moom sa xel war naa dal, moo ci Sëñ Tuubaa. Comme ni ko waykat bu waxee rek, kam zairin naala xayran min ziyaratihi salaamata diini wal amwali wal badani. Ni ko waykat bu waxee rek, maanaam Sëñ Tuubaa siyaare ko rek day tax, maanaam comme ni mu ko wax tënkee rek, salaamata diini wal amwali wal badani. Siyaare Sëñ Tuubaa day may wér-gu-yaram, day maye alal, day maye wéru diine. Ci naanuwaay boobu ci la Sëñ Mapaté naanee. Tarabbaw ala yadi Cheikh il Xadim, ba'da dalika kaana mualliman wa muraqiyan wa murabbiyan wifqa manhaji Cheikh il Xadim. Ginnaaw loolu, ginnaaw bi mu naanee ci dégg Sëriñ Tuubaa yi, nekk na mujj na nekk ab jàngalekat, ab yarekat ci ni ko Sëriñ Tuubaa daan yeree. Anam boobu la adopté woon daan ci yeree. Ci biir loolu nag ñun ci lañ taxaw seetlu ne sun maam ji kat amuñ lu ko gën, sun maam ji di Sëñ Mapaté amul lu ko gën. Kon dañuy taxaw maanaam jàngat ak càllalam, askan wi mu bokk, ba ndax ñu gën a mën a xam Sëñ Mapaté. Min abawayni karimayni sharifayni, dafa tedd ci ndey, tedd ci baay. Kon ku mel noonu ku ko am, yaakaar naa war nga koo tiitaroo, te ñu Sëñ Mapaté dañ koo tiitaroo. Gone yi may gis ñëpp, ñëpp ay gaynde lañ. Lu ci gën a ku la gën a doon gone rek gën laa doon gaynde, ragaluñu dara. Te it gone yi dañoo foog xam-xam, dañuy jàng seen, duñ paas seen temps ci dara lu amal njëriñ, leen amal njëriñ rek ci la ñuy nekk. Kon Sylla, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu bu baax, ndax kat barke moom yaakaar na ko fi yow, ndax kat diwaan gi fi la ñuy takkee ndombal tànk yi. Kuñ fi takkaa sa ndombal tànk dootu tekk ko mukk ba ilaa yawmi diini. Kon ñu ngi ñaan Sylla nga ñaanal ñu te da nga takkal ñu ndombal tànk. Ginnaaw loolu nag sama kàddu fii laa ko yemale, ndax man damaa am samay mag yu baax, man lañ jiital ci liggéey bi, waaye man duma dara, maa ci gën a suufe, néew ci, gën cee néew xam-xam, gën cee néew at. Sëriñ Xuseynu Sylla mi ngi nii di doom Sëriñ Fallou Sylla mu Sëriñ Xuseynu, di jàmbaar ci liggéey bi, di koo xam ne moo ñu mag, ëpp ñu xam-xam, ëpp ñu lépp. Tey saa su nekk rek maanaam mooy koo xam ne ci mooy suñu idole, ci moom la ñu roy guddeeg bëccëg.
Yaa ngi ko gis ci liggéey bi, yëndalut fanaanalut. Bëgg nañ nga ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax. Jàmbaar la. Li wax dëgg yàlla, li sifaat yi ñuy seet ci jàmbaar ba ne jàmbaar la, sifaat yaa ngi ci moom ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi yëpp. Man sama kàddu Serigne Ousseynou laa ko jox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.